Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Tima Sow, dëkk fii ci Tivaouane Peulh, di représenté ci WAF Team, moom membre secrétaire. Di jiital aussi nuyoo bi ci sama waa WAF Team, di profité tamit ci événement bi di leen baal ñoom ñëpp ak c'est bon.
Question wu sang nee na: lan mooy say rêve ci sa life?
Sama rêve, sama life du lenn lu dul d'être célèbre ak dama marié avec l'homme que j'aime, ki ma bëgg ma marié ak moom. Loolu dong mooy sama rêve.
Question wu Pape Lamine nee na: copain yi nga mës a am, ndax mës nga see trompé kenn?
Waaw, am na ñu ma jot a trompé, mais du kenn kese. Am na ñu si jot a trompé sax, bari nañ moom te mënuma leen a compter, ah oui.
Ale nee na: pourquoi nga préféré sa façon style comme di def à la garçon?
C'est juste que ni que toogaay leen daf may déranger, c'était juste ça moo tax. Loolu kese la woon, du dara. Toogaay dëkk moo may déranger, moo taxoon mu ko fekk ma koy ranger.
Question wu Malick nee na: ban action nga mës a def sa life pare ba si ñëw nga réccu ko?
Li muy rëccu sama àdduna du dara lu dul sama premier amour. Li ma ko xam, mënoon naa ne instant boobu xale lañ ñooñu, mais instant boobu xawoon nañu xàmmee tout, parce que amoon nañ ay 15 ans. Di ko ma nekk ak moom nekkin bu rafet, bañalu ma ko aussi dara, li mu bëgg ma ciy daw suba ba ngoon. Am bés mu trompé ma ak sama mère ami ki nga xamante ne bàyyiwalu ma ko dara, lu ma jotee suba ba ngoon, lu ñu jote ma ak moom, moom laa koy partagé. Di ko mu trompé ma ak moom. Li ma ko xam rek, loolu dong laa rëccu sama àdduna, rien d'autre que ça.
Question wu Bintu Diop nee na: lan moo la gën a neex ci sa àdduna?
L'amour comporte mon homme, ki ma bëgg, amour bi ma bëggee, parce que yaakaar naa ne bëggal na ma aussi, yaram na ma ni ma bëggee daal. Man loolu la ko gën a neex, li ma bëgg rek aussi, c'est ça que
Question wu Ibou nee na: kan mooy sa meilleur ami?
Sama àddina, benn meilleur ami dong laa am, benn ami kese li nga xamante ne su ma jaaxlee ci moom lay dem, mu conseillé ma, di ko mooy Ibrahima Sow.
Question wu Matel nee na: ban njëriñ nga gis ci jàng ba tax nga nekk ci ba instant bii nii?
Dara, parce que aussi tamit dama jàpp ne instant bi Sénégal que ni que boo jàng, surtout jigéen, kenn du la respecté te duñ la jox place bi nga xamante ne moom nga yelloo. Te aussi man yaakaar naa ne samay parents aussi loolu dong lañ ma sant, loolu dong mooy loolu dong daal laa xam ne mooy sama métier bi nga xamante ne loolu lañ ma sant, moo tax ma rêvé ko des si ba tey.
Question wu Ami Diop nee na: lan ngay dundee coronavirus bi?
Comme ni ko gars yi di defee rek, toog sama gaale di ko yor sama gel ak sama masque, mooy loolu. En tout cas daal, di ñaan Yàlla rek, Yàlla musal ñu si balaa bi, mu dindi ñu ko ci nu mu gën a gaawee rek.
Question wu Aïssa Baldé nee na: ban genre jëkkër nga bëgg a am?
Ah, genre bëgg jëkkër ji ma bëgg a am du kenn ku dul ki nga xamante ne góor bi nga xam ne yaakaar naa ne tamit góor taamu na ci ki nga xamante ne bëgg na jabaram, dina ko yërëm, dina ko suturaal aussi. Jëkkër jooju laa yor.
Question wu Lamine Prési nee na: lan moo tax nga nobaate?
Li tax ma nobaatee du dara lu dul ki ma nopp moo ko jar. Du coup man yaakaar naa ne gis naa ci moom li nga xamante ne bi ma dalee am copain ba tey mosuma xaa gis ci moom. Bëgg na ma, yeral na ma te aussi suturaal na ma, te man loolu dong laa bëgg ci moom.
Question wu Esprit nee na: kan mooy sa idole ak lan nga gis ci moom ba def ko idole?
Sama yaay mooy sama idole, parce que yaakaar naa ne jeex na def sama kër papa liggéey na fi li nga xamante ne li tax ñun tamit ñu war ko mën a def idole. Du coup di man sama côté, mën naa ne sama mag yi ak sama rakk yi, mën naa ne man la ci gën a, man maa ci gën a doon xaritam daal. Te aussi bañu lu ma daal, li ma bëgg suba ba ngoon, même bu fekkee ne sax amu ko, dina ko lijjanti. Di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan rek, ba Yàlla may ma li nga xamante ne moom laay rêvé pour mun ko lijjanti lay rêvé.
Question wu Bachirou nee na: ban connerie nga mës a def sa temps booy mu marqué la trop?
Dama doon jàng rap temps yi ma nekkee xale. Yaakaar naa ne sax bi ma ko bàyyi yàggul. Dañ leen wàcc midi, mais man damay doon taxawaalu ba ay boobu 15 heures ma ñibbisi. Heure bi nga xamante ne moom laa waroon a gont, heure boobu laa ñibbisi si gaale bi. Léegi sama yaay nag, à chaque fois moom dama ci doon tëkku, waaye yaakaar naa ne moom comme que moom daf may tëkku, ci tëkku rek la yem. À chaque fois man damay dem taxawaalu heure bu ma ne après ma ñëw. Du coup benn jour nag ma wàcc 12 heures, nekk ci àll bi di tam ak élastique, def lu ma neex. Du coup après ma dem pënd, xam naa ni ma tilimee, Ma ñëw ubbi buntu kër gi rek, après mu xaañ na pot ndaal. Du coup ma daw noonu dugg si biir néeg bi, après mu fekkaat ma fa, jël portemanteau rideau bi door ma ko si baaraam. Ci noonu laa duggee si kii bi. Après ma xam-xam lu, du coup si la commencé tiit ak yooyu noonu.
Metti metti duma bàyyi benn yoon.